Mais bu ñu waxee ñu naan damaa bëgg xaalis, dangaa bëgg xaalis, lu ñu wax rek nga ne xaalis. Mais xaalis moo nekk ci cercle société bi. Et am na foo xam ne boo ko amulee sax doo bokk. Déggoo ma de, fii ku feebar bëgg ngaa faju. Ñi ñuy katal nii bu ñu amoon xaalis kenn du leen katal. Yàlla mi mën a may sax joxul ñëpp. Kon ñun ñëpp dañuy xëy di wut. Fii ku fi feebar ñu di la ketal du la neex. Ndax ku am loo toogaale doo xëy di génne sa problème ci mbedd mi di weer sa bopp. Kon li ñuy liggéey pour am dara la. Ku ko fi Yàlla dénk nag danga koy sante Yàlla. Man de damaa am ñaan Yàlla am ci immeuble yi, am ci Range yi, am ci oto 100 millions yi. Sama bët foofu laa ko teg te liggéeye koy maye te maa ngi ci. Wuyu la maal. Waaw, bu la Yàlla dénkee nag borom kër ngay dox ba am borom kër boo xamante ne Yàlla dénk na ko teraanga. Waaw, mais danga war a doxee benn tànk. Luy problème bi? Lii de laa wax. Robe yi 10 000 lay jar, mu ngi fi. Woote leen 231 04 04. Am na couleur yépp. Jaune baa ngi nii, vert baa ngi nii, capuche baa ngi nii, cuub baa ngi nii, yeneen couleur yaa ngi nii ma uuf. Man mi di xëy di taaba taaba, tey bu ma amoon yenn somme yi dinaa toog fi di taaba taaba di 10 000, di 200 ak 300. Damay doon jeeg comme ñëpp, jeeg comme ñëpp, di jaay ci tissu yi seer 1 million yi, wut sama kalaan de sama yëfu baax yu sama xeetu baax baax. Du dëgg, bokk ci jeeg gi. Fii ku ne ñaan nga Yàlla bokk ci borom lam yu diis yi. Mais yow, est-ce que nit dafa ñaan Yàlla di xëy di pauvre di pauvre rek? Fii de laa waxee, ngeen bëgg koo jël di ma tong-tongee naan xaalis xaalis, sëy du xaalis. Waaye yow fii on ne peut pas vivre d'amour et d'eau fraîche. On ne peut pas vivre d'amour et d'eau fraîche. Qu'on se dise la vérité. Képp ku ko bëgg a dundee nga dundee ko, yaa xam sa problème la. Waaye boo xëy di fëgg ci kër yi di ñaan ceeb ak di ñaan diwlin, sa problème lay doon. Parle bi am na 5000 lay jar. Woote leen 231 04 04. Waaw, nit ñi dañuy xëy di wut dara pour am dara. Yàlla dénk ko borom kër bu am dara. Man foofu laa waxee, dama ciy dund. Bébé wala dadi ba nga ne ma naa ma ne la dama bëgg a voyager, nga laal ma chèque, ma yéeg wàcc, laal sama first class, ànd ak samay xarit, samay doom, tëdd nelaw, enjoy, dem ci salon de massage yi ñu massé ma, dugg ci dëkk bi enjoy, dem ci centre commercial yi jënd ci saag yu baax yi. E ku ko bañ? Kenn bañu ko. Ku ko am dund ko. Man de ma ko amoon dama koy dund. Mais kon nit ñi dañoo am problème mu jëkkër, tal ay jëkkër. Sëy boo sëyee 3 weer sëy ga ruus na, nga naan ay ku nopp sa jëkkër. Fii kan moo fi ku ñàkk a nopp nit doo sëy ak moom. Fii sëy boo fi sëy ak nit 3 weer sëy ga neex na, ku jëkk góor kaa ngay dund lu ko neex ci biti. Waaw, léegi yow jigéen mënoo njaaloo, mënoo dem nobante ji. Te góor nag am na droit njaaloo, am na droit nobante de, jigéen moo ko amul. Pour muy clair, jigéen bu ko fi def ñu tong-tongee la. Waa léegi ñun droit bi ñu am mooy yor suñu xaalis di ci dund, di jënd suñuy saag yu cher, di nangam. Man foofu laay waxee, looloy dundal xolam. Ensemble tailleur yi maa koy jaay chéri, woo ma 231 04 04. Nañ waxante dëgg. Ah, nit ku nekk am nga droit dund li nekk sa biir xol. Mais tamit sëy yii, sëyu Sénégal yii nga xamante ne sëy ba ruus na, nga jur fàtte nañ la. Waa léegi lu lay dese? Da nga bëgg a toog sa xol di dagg. Man de fii laay waxee, takkal nañ la wujju, xale lañ la takkal, teral nañ ko. Damay ànd ak yow ñuy bëgge. Sama jëkkër bu waxee ba daaneel ma waxaat ba daaneel, li nga yor nga di ma ci jox, may ànd ak sama njaboot di bëgge. Defal lu la saf, maa ko wax. Nabante ay pa màgget je m'en fous, yooyu dafa xewatul, nit ñi amatuñu time boobu. Fii nit ñi dañuy liggéey. Foofu la ñuy taxawee nag ci côté góor du projet, parce que boo fi yanoo góor def ko projet ne xëyoo gontuwoo, boo xëyee suba mu takkal la xale bu ndaw ngay ngaa nga ka ñépp ci góoma de. Góor foofu la ñuy waxee ne góor du projet côté boobu, maanaam ñiy sëy, sëykat yi bàyyi leen yanu sëy bi, yanu góor ñi. Bëgg leen seen bopp ba pare balaa ngeen di bëgg góor ñi. Góor ñi seen bopp lañ bëgg, bëgguñu kenn, seen bopp lañ bëgg. Ndax ku fi gis xale bu ndaw bëgg ko takk, danga koy takk.
Nañ waxante dëgg. Ah, mais mënuma comprendre jël góor def ko yàlla. Lu ñu wax ñu ne sëy bi góor ñi nàngam, mais may leen ñu jàmm, come on man. Mais nit ñi, xale yu jigéen yaa ngi fi di fighting, teewul ñu ngi sëy. Bu ñu amee temps wu sëy dañ koy sëy normalement. Mais li ma mënul comprendre mooy jël sëy ak góor yann ko di ngëf ngëfi. May leen nit ñi jàmm, nit ñi amuñu temps boobu. Waaw, góor bànneexu benn temps la, ku nekk dem. Sëy yi ngeen jël ko yanu ko def ko seen xol yi bay feebar, pour lan la? Man foofu laay waxee de. Man waxuma ak ñi nga xamante ne ñoom seen àddina yépp benn góor la, fu ñuy xëy suba ngoon, fi ñu toog def nii lañuy toogaat ba ngoon xaaraat keneen. Boo wàccee ñu ne la nijaay wàcc nga, defal la nga añ, defal nga ne tëddaat nañ, amuñu benn vie. Loolu kooku yow la concerné, loolu yow la concerné. Mais man mi nga xamante ne yàlla mi nga xamante ne def na ma man ma nga sama priorité du loolu. Ah ne tamit nañ leen waxante dëgg da am naa droit wax ko. Sëy laa mës a woote chéri, da ngeen di déglu fi may waxee. Man sëy laa mës a woote, sëy laa mës a woote. Mais dama ne yanu bi ko nit ñi yanu pour ñu takkal la wujju ngay ngaf nga feek moom, foofu laa wax, foofu la àggut, foofu la àggut. Jigéen da ngay wut loo def. Dama am sama benn xarit bu nekk boo xamante ne nekkul Sénégal, jabar ji daf ko sonal torop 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 torop, di ko fiire, di ko indil ay problème chaque jour, di ko woo par minute la ko jabar ji di woo, minute minute. Mais xoolal, xam nga lu ma ko wax? Ma ne ko jëlal sa jabar indi sa wet ba pare muy liggéey. Mu ne ma indi sama wet kon daf may gën a sonal, da nga bëgg kii fatt ma. Ma ne ko du la fatt, soo ko tegee place muy liggéey, ma ne ko dootul am sa temps. Jigéen bu mos xaalis amal sa bopp, ma ne ko dootoo tal dara. Mais gis nga bi mu defee loolu ba indi jabar ji ci wet gi, jabar ji di liggéey, wóor na yàlla daf maa woon ne ma est-ce que sama jabar mi ngi may nopp ba tey? Ma ne ko ñàkk laa bañ a nopp de, daa am ci lu mu focus. Ma ne ko ñàkk laa bañ a nopp de, mu ngi lay nopp ba léegi, mais fi mu toll nii danga kaa wan yoon mu focus. Jigéen bu fi focus doo am problème mu xol. Man foofu laay waxee, waxewu ma ay xaalis ay nangam ay nii. Tey bu fekkee yow dangaa yeewu tal ay livraison, war a débarquer ay bagage, war a wàcce conteneur, mais doo am temps wu taxaw naan chaque minute sa jëkkër yow fan nga nekk, ah sànq ba tey maa ngi lay woo jotuma la de, ah yow looy def chaque minute chaque minute, doo ko am. Góor moo mën a fiire boppam, kenn mënu koo fiire. Yéen a ngi fi nekk yanu seen sëy yi di rey seen bopp, te seen jëkkër yi dàqa doxaan ci àddina bi.
Naw naa la ci trop.
Damay wax te ne ko maa ngi live.
Waaw, yaa ngi live, yaa ngi wax ci live waaye naw naa la daal, dama la naw moo tax rek ma woo la.
Waaw, xoolal, am na ko bëgg jaune bi, am na ko bëgg jaune bi, oui ma, am na ko bëgg jaune bi, nee na nga livré ko ko léegi. Yéen a ngi dégg ñi nekk focus ci seen jëkkër yi gën leen a mën a toppatoo, seen jëkkër yi dàqa doxaan.
Waa baax na waa.
Barke yonent bi, góor moo mën a fiire boppam, kenn mënta fiire góor.
Waaw.
Dangay gis koo xam ne du bàyyi dara, lépp lay def. Man damay am ñoo xam ne dañ may woo di confier wu. Loo xalaat dañuy fecc indo, tey ñu takk sër jaljali, suba ñu sol combinaison, tóoj seen ween, defaraat nañ seen forme, defar lépp. Barke yonent bu teewul waa jaa ngi doxaan. Góor moo mel noonu. Moo tax ma ne leen fii loo fiir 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 fiir, focusal ci sa bopp, focusal ci sa bopp. Nit day focus ci boppam. Focus ci sa bopp mooy bëgg sa bopp ba pare. Bëgg sama bopp mooy tey jii man sama jëkkër yor na tuuti weccet, mu ngi may dimbali. Ah metti na nag, takk wujju kenn bëgg ko, waaye nag ah comme teg na sama place, teg na ma sama place, ñu ngi may jox li ma war a jox. Foofu laay waxee, jaruma koy sonal di sonal sama bopp, te xam ne même bu ma ko sonalee sama bopp laay sonal. Mais sénégalais du ñu dégg loolu. Ñoom fi mu toll ñu ngi visionné waxu xaalis bi ma ci tudd, mais xaalis a yor réew de. Bu ngeen ko bëggul nag da ngeen di toog, bu ngeen xëyee du ngeen def dara, ngeen toog bañ a liggéey, ngeen xool ba xam di ngeen mën a lijjanti seen bopp ci réew mi ak fi réew mi toll. Nga xam ne ceeb ak diwlin weer ak weer ak moroom ma gaaw na, li ngay dépensé rek ëpp na 1 million. Waaw, boo liggéeyul am xaalis noo fooy fajee say soxla. Ah, robb yi 10 000 la, woote leen.